Est-ce que xam nga ne Wally Seck mi, nga baal ma, dama ko dogoon. Xam nga ne gisoon naa ci moom ñu tëj ko kaso. Wally, xam nga ne dina tëdd kaso.
Sëñ Mara, li ngay wax nii, li ngay wax nii, li ngay wax nii rëy na de, sëñ Mara.
Damaa gis ñu, waaw, damaa gis ñu tëj ko kaso. Wally Seck. Wally Seck na moytu bu baax a baax a baax guddi yi. Daa rëcc nag. Billaahi lasi laa ilaha illa huwa. Toogoon naa fii première wax leen ko, bii mooy deuxième. Damaa gis ñu tëj ko kaso. Ñi koy fexeel nañ ko baax. Man nag arrangé wu ma leen, ndax li may gis bëggoo leen ma wax ko. Ñiy fexeel Wally Seck pour mu daanu dugg ci kaso bi, baleen ko. Ñiy fexeel Wally Seck pour mu daanu, defu leen dara.
Mais loo gis ci seet am na ay sarax yu koy fanq.
Def leen tere attention.
Loo gis ci seet am na ay sarax yu koy fanq.
Lii de moom gisaguma lu koy fànq. Ndax it duma toog fii di wax saraxub jàmbur. Yaa ngi dégg? Waaye amaana mën naa jóg jàppale ko te Yàlla tax. Waxuma nag dinaa ko def ndax bëgguma ku ma yóbbu. Waaye li wér te wóor mooy Wally Seck, barke rasulullahi, bu jógul ci jamono ji danañ ko pëtëxal. Maa la ko wax de, bu jógul ci jamono ji danañ ko pëtëxal. Kaso gi ma gisee mu dugg ci kaso bi, kaso bi dafa lëndëm kiris. Mi ngi fa ànd ak koo xam ne, na ma Yàlla baal ci wax ji, yaa ngi may dégg DJ?
Bi yow rek laay déglu. Wallaahi azim.
Ci biir kaso bi mi ngi fa ànd ak koo xam ne, ah waaye nit a bon waay. Moo tax Wally Seck na yóbbu ci daara yi ay xéewal, ay ñam, jox ko tut tànk yi ñu lekk ko. Ñi jóg bëgg mu dugg kaso. Ci laay wax. Am na ñoo xam ne du nag ñu ko jegele ci groupam, déedéet. Ay samba boy la yu nekk ci mbedd mi. Waxoon naa ko ci wàllum oto. Mu def tere attention. Bii maa ngi ñëwaat xoola ci waxuma wàllum xaalis bii ñu koy jox, ñu naan xawma foo bi lu kenn xamul.
Loolu faux billet.
Ñu ngi ko ciy piécé waaye du jàpp. Du jàpp. Xam nga lu ma bëgg? Na xool ay téléphone am fi mu ne bu baax. Ay téléphone am na ko xool. Surtout la tax ma koy wax nag ak di ko défendre rek, di ko dimbale. Li topp ci ginnaawam daa bëri te moom dara xajut ci moom.
Ay téléphone am maanaam.
Ay téléphone am na koy xool. Yii.
Kon pexe gi ñu koy pexeel ci wàllu téléphone lañ koy jaar.
Damaa gis Waaw. Barke rasulullahi. Ay téléphone am mi ngi sur écoute te na def tere attention. Ah, bëgguma ko, nga baal ma, bëgguma koo wax loo xam ne day ñëw ba daanu ci pax mi de. Sama yoon nekkul ci moom, soxluwuma ko, waaye ñu bon ñi di ko yàqal laa bëgg ñu def très attention. Te xam nga beneen mbir. Waale ëpp bopp ci waykat yi. Xam nga loolu?
Déedéet.
Waykat yi nekk Sénégal.
Xaw ma ko woon de.
Mosoo koo xam?
Déedéet.
Mosoo koo xam?
Musuma xam ne Wally Seck moo fi ëpp.
Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Moo leen ëpp bopp, moo leen ëpp ginnaaw ci mystique. Xanaa xamoo ne lim yor dëgg-dëgg du ak ñaan. Moo tax nay joxe ay lekk jëm ci daara yi. Ci laa koy ñaan. Bu dul loolu mën nañ koo, nga baal, mën nañ koo piéger nax ko. Ci wàllum téléphone, wàllum oto, signalé naa ko ko. Affaire faux billets yi taxut may wax. Nañ topp fële. Li ci des mooy wàlli téléphone. Te mu moytu catal jigéen. Damaa gis soirée bu tas bu am ay xeex. Waaw. Soirée bu tas. Moo tax soirée yii muy organiser nii na ci gën a fegu, na renforcer sécurité bi. Dana am nit ñu bon ñu ruur dugg ci biir soirée bi. Léeg-léeg nag bu may wax, wax ji day xoromu lool, ñu naan waa sëñ Mara lu muy wax nii, fekk li may gis gaa yi gisuñu ko. Danañ ko ruur dugg ci xew mi, bëgg a yàq xew mi. Te billaahi lazi laa ilaha illa huwa, Yàlla rekk laa gëm.
Yow boo waxee dañuy fexeel nit, dañ koy gëm, parce que bi nga fi njëkkee toog ne Ousmane Sonko ñi ngi koy fexeel, dina dugg kaso, donc quelque temps lañ ci teg ñu gis mbir mi. Donc boo waxee lii itam, lenn rek la ñu lay ñaan mooy su fekkee am na sarax boo xamante ni bii moom war na ko génne wala staffam, en tout cas war nañu génne sarax bi wala vigilance ngay woote même bu dul sarax sax.
DJ, damaa gis sarax boo xam ne sama ngor mayuma ma toog fii naan ko Wally Seck génneel saraxu ndàngam. Xam nga lu tax? Am na ñu may seetaan ñoo xam ne xam nañ li may wax.
Yaa ngi may dégg?
D'accord.
Te bu fekkee ne ñoom xam nañ li may wax, ñu profitoo dëpp sarax ba. Man fu ma jëm, maa ngi defar waaye du ma far.